أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وأصلي وأسلم على أشرف الأنبياء والمرسلين، نبينا محمد عليه وعلى آله أفضل الصلاة وأتم التسليم. Mbokki jullit yi, mbokki taalibe yi, seen mbokkum taalibe Seydina Bousso mooy dellu seeti fii ci jotaay yi nga xam ne baax nañ koo amale fii ci Paris kër Serigne Touba, muy bayaan yi ñuy def ci ajuma yi. Bala ñuy tàmbali nag, dañuy ñaan rek borom bi subhanahu wa taala, moom mi nga xam ne moo kàttan ca moo man ca lu am rek moo ko amal, ñu koy ñaan mu dàqal ñu balaa bi nga xam ne moo ko wàcce te moom rek moo xam ne tax mu wàcce ko, bañ mën a delluwaat ci jumaa yi man di ko fa defee. Kon daal ñu ñaan tamit borom bi subhanahu wa taala mu sàmm ñu te sàmmal ñu njaboot gi ak fu ñu mën di nekk ci àdduna bi. Kon tey suñ thème bi nga xam ne wala mawdu bi nga xam ne moom lañ bëgg a waxtaane rek ci lu gàtt mooy li nga xam ne mooy xaswatu Badar. Xaswatu Badar nag lu historique la, waaye lu symbolique la ci islam. Lu tax? Ndaxte guerre la boo xamante ne bii ne bu islam amee tey lii mu am ba fu waaye man di toll di ko dégg, wala islam mën na agsi fii mu agsi tey, bokk na ci la ko ko may mooy xaswatu Badar. Guerre la boo xamante ne bii nag Serigne Touba am na lu ñu ciy leeral ci am mbindam, ndax bu ñu xoolee xasidaam gi nga xam ne moom lay wooyee, moom la def ngir maanaam ahlu Badar, danañu gis ci yenn bayit ya mu naan ñu: huwa allazi nazarahum wa ayyada wa jahadu alxida jihaadan jayida. Foofu li ñu ci mën a jàngate ci baytu Serigne Touba woowu mooy Serigne Touba day wax ne borom bi subhanahu wa taala kat moom moo leen gañeel foofu ba pare daal leen dëgëral, waaye lu mu ci rek wa jahadul xida jihaadan jayida. Ñoom nag saxaaba yi nga xam ne ñoo nekkoon ci xare Badar xeex nañ, waaye jàmmaarloo nañ ak noon yi, def li nga xam ne mooy seen kéemtalaay kàttan. Foofu taxaw seetlu fi ma def rek mooy borom bi subhanahu wa taala de boo ko wóoloo, delloo ko sa bopp ak situation bu mën di nekk, mën na laa ñëw ak ndimbal. Waaye nag ndimbal goo gis da cay fekk loxol boroom. Moo tax wa jaahadul xidaa jihaadan jayida, taxaw nañ jàmmaarloo nag ak noon yi, waaye taxawuñ rek di ñaan Yàlla na ko may ñu gañe, waaye def nañ dara. Bañ pare lu ca sëriñ bi teg ca bay di ca toppaat: akramahum bil xafi wal xufraani. Waaye ba tey mu del waxaat ne ñu wa karramu bi xadamil xisaabi. Saxaaba yi nga xam ne ñoo nekkoon ca xare booba de, borom bi subhanahu wa taala lam leen di jox ngir comme récompense wala ngir fay gum leen di fay mooy maanaam yowmal xiyaam kenn du leen xisaab, mooy ñi nga xam ne faatu nañ fa. Waaye tamit Yàlla borom bi subhanahu wa taala daf leen di may li nga xam ne mooy ak njëggal, te it bu yowmal xiyaamee duñ am benn jafe-jafe wala benn coona ca taxawaay ba nga xamante ne bi ne képp ci ñun dana ko wéet taxaw ko ak boromam bi subhanahu wa taala. Xare Badar nag nekkoon benn cas boo xam ne bu xawoon a critique la ci jullit yi, bu xawoon a critique. Lu tax? Ndaxte amul benn côté buñ koy jàngatee ci avant xare bi di am ba gis ne am na benn côté buñ mën a jàpp ne rek jullit yi mënoon nañoo gañe, amutoon. Lu ko waraloon? Ndaxte déjà jullit yi, yéefar yi ñoo leen ëppoon. Yéefar yi ay junni lañu woon, yaakaar naa ñeent te wala ñi wala ñetti te woon nañ leen buñ leen doon wàññi. Ba tey jullit yi côté bi ñu taxawee woon ci tàmbaliment guerre bi dafa doon côté boo xamante ne bii ne favorable toon ci ñoom, ndaxte dafa amee woon ban, dafa amoon ban boobu ñu mësaan a teg seen tànk yi day jàll ba ci biir, nga xam ne pour taxaw xeex rek problème la daan doon ci ñoom. Ba pare seytaane tamit ñëw taxaw fas yéene leen yàqal, ndaxte Bu ñu nee suba la guerre bi, seytaane ñëw na ba waral ca guddi ga ñu ci bari ci ñoom, ci saxaaba yi, ñenn ci ñoom amee woon nañ janaaba. Bi ñu amee janaaba nag war nañoo julli fajar, moo tax dem ci guerre bi tamit te ndox amut. Loolu nekk benn cas. Waaye guddi gi nga xamante ne bi bu ñu nee suba la ba tey ci même guddi gi, saxaaba yi comme que xam nañ ne moom ñii ay junni lañ, ñoo leen ëpp foofu, ñeent te nañ leen. Loolu defoon na ak njàqate waaye ak tiitaange ci seen xol. Ba borom bi subhaanahu wa taala ci guddi googu pour dindi xel moomu ne ci ñoom waaye njàqate gi ne ci ñoom, daal di leen di defal la ñuy wax an nuxaas. Loolu kéemtaan la ci kéemtaan yi nga xam ne wàcc na ci, am na ci xare Badar. Mooy borom subhaanahu wa taala daa fexe ba def ci ñoom ay nelaw, ñu nelaw ab diggante, bi ñu yewwoo, bi ñu xëyee ñu fàtte lépp. Ba ñu yewwoo nag ci lañ amee loolu nga xam ne mooy janaaba ja. Moo loolu la ñu Alxuraan di nettali naan ñu is yuxsiikumu nuxaasa amanatan minhu wa yunazzilu alaykum min as-samaa'i maa'an liyutahhirakum bihi wa yuzhiba ankum rijsa shaytaani wa liyarbita ala xulubikum wa yusabbita bihi al aqdaam. Borom bi subhaanahu wa taala bi nga xamante ne bii ne jullit jaaxle nañ, gis nañ janaaba ji, ci xam nañ ne mënuñoo xëy julli wuñ fajar, julli wuñ doog dem ci guerre ba. Loolu jaaxal na leen, am nañ ci tànge ci seen bopp te ndox amut. Ci la borom bi subhaanahu wa taala daal leen di dikkee ak ndimbal, daal di fa wàcc ab taw. Taw booba nag lam am influence ba mu am, impact ba mu am dafa bari lool. Ndax buñ ci njëkk rek mooy tax na ñoom ñu mën a sangu farata ba mën a jàpp ba mën a dikkee seen joxe seen farata, mën a def seen julli. Waaye yemut foofu, tax na bañ defee seen julli ga tax na jax-jaxal gi nga xamante ne bi ni moom la say seytaane doon def seen xol deñ na. Waaye ba tey bi nga xam ne comme que ñoom côté bi ñu positionné woon dafa amoon ban, bu ñu mësaan teg seen tànk yi mu jàll, bi taw bi ñëwee daal defaraat lépp, changé ko ba nga xamante ni maanaam mën nañ faa taxaw normal. Wa yusabbita bihil aqdaam, loolu la ñu Alxuraan di nettali. Waaye côté ba nga xamante ne bi ne yéefar yi nekk woon nañ fa, moom moo nekkoon côté bu baax ba, waaye bi taw bi ñëwee daf ko yàq ba ñoom tamit mënatuñoo sax avancé, mënuñoo arrière, mënuñoo avancé, nekk foofu noonu, nekk foofu ci ak guuta. Loolu lépp mu nekk ci kéemtaan yi nga xamante ne bi ne borom bi subhanahu wa taala defal na ko yonente bi sallallahu alayhi wa alihi wa sallam ci bis boobu. Waaye nag xam nga avant guerre bi, borom yonente bi sallallahu alayhi wa sallam dafa taxaw borom bi subhanahu wa taala wax ko leer ne ko daf ko ñaan, xam na ko ne ko ñii de tey jii bu ñu leen gañee, maanaam jullit yi bu ñu ñàkkee guerre bi, na nga xam ne ci kaw suuf kenn dootu la jaamooti. Ndax booba yonente bi sallallahu alayhi wa sallam jaaxle na, waaye situation bi tamit métti woon na lool. Ba loola moo waral sax ba muy ñaan, ma ngay ñaan kaalam ko wadd ñaari yoon. Abubakar moo ko jël far ko daal ne ko yaa Muhammad, nangu nañ sa ñaan, Yàlla boobu subhanahu wa ta'ala nangu na sa ñaan. Kon loolu lépp li muy wane mooy rek borom bi subhanahu wa taala war nañ koo mën di soxla toujours di ko ñaan, waaye nag war nañu def ay actes yoo xamante ni ne mooy tax lañ koy ñaan mën ñu koo may. Ba tey liñ mën a jàngate ci xare Badar bokk na ci ab kilifa bu jiitee dafa war a def de telle sorte que maanaam ñam jiite muy def ak ñoom li ñuy wax tasawur, di waxtaan ak ñoom ci ni muy doxalee ay mbiram, comme ni ko Alxuraan di waxee wa amruhum shura baynahum. Ndaxte yonente bi sallallahu alayhi wa alihi wa sallam bi guerre bi di tàmbali dafa amoon stratégie boppam bu mu bëggoon a defee guerre bi, waaye kenn ci saxaaba yi moo ñëw ne ko sa stratégie bi nga jël nii ndax sa xelum bopp la wala lu jógee ci borom bi subhanahu wa taala la. Xamal ko ne ko bu dee sa xelum bopp la de am nañ ci xalaat, waaye bu dee lu jógee ci borom bi subhanahu wa taala moom bay boo ñu as-sam'u wa taa'a lañ ciy def, defe ko rek. Yonente bi sallallahu alayhi wa sallam ne ko lii de sama xelum bopp la. Saxaaba yi boobu ku amoon xel la, ku yeewu, xamal ko ne ko suñ defee woon nii ak nii ak nii ak nii mooy gën. Ba bokk na ci lan ko xelaloon mooy ñu gas ak kàmb goo xamante ne bi def ndox pour bu ñuy guerre, bu guerre bi tàngee ba ñu mat ñu mën caa naan. Yonente bi sallallahu alayhi wa alihi wa sallam li muy doon doon kilifa, waaye li muy doon doon njiit, nekk ca doon koo xamante ne bi ne ku am ak tawaadon la, waaye ku suufeel boppam la, dal di accepter nasaaix yooyu nga xamante ne bi ne mooy conseil yooyu nga xamante ne bi ne saxaaba yi jox na ko, Ba loolu bokkoon ci la nga xam tamit dimbale na leen ba guerre ba tàngee, waaye dimbale na leen ba tax ñu mën a gañe. Ba tey bokk na ci yi mën a jàngate ci xare Badar mooy nangu ñaan goo xamante ne bi borom subhaanahu wa taala nangul na ko yonente bi sallallahu alayhi wa alihi wa sallam, ba tax mu wàcce ay malaayika ci kaw suuf ñuy xeex ak yéefar yi. Moo tax sax ñenn ci ñoom saxaaba yi bu ñu ko daan nettali dañ daan wax naan ñun de léeg-léeg dangaa jub benn yéefar bëgg a xeex ak moom rek gis ne faatu na wala ab loxoom dagg na. Loolu nag lañ cey xoole ba tey mooy ayab alxuraan baan wa maa ramayta iz ramayta walaakinna Allaaha ramaa. Boobu lañ ciy xoole mooy Yàlla ni mu doolee woon jullit yi ba tax rey gi wala jàmmaarloo yéefar yi yomboon lool ci ñoom. Moo tax alxuraan naa ñu istastaxiisuuna rabbakum fastajaaba lakum anni mumiddukum bi alfin min al malaikati murdifin, anni mumiddukum bi alfin min al malaikati murdifin. Moo tax borom bi subhaanahu wa taala ci la wàccee woon kon malaayika yi ñuy xeex waaye ñuy dimbale jullit yi. Kon mbokk yi, beneen bi mën a jàngate ci wala yeneen yi ñu mën a jàngate ci xare Badar, te yaakaar naa sax ci li ñu tëjee ndaxte bëgg ñoo guddal bu baax, mooy maanaam imaan, xaqiiqatul imaan bu nekkee ci doomu aadama bi, martaba bi mu ko mën a yóbbu waaye ndimbal gi mu ko mën a may ba yu baree bari dootu ko déranger ti. Mooy maanaam keroog xare Badar gis nañ yu yéeme yu xew, ndax gis nañ ne Aboubacar taxaw na jàmmaarloo ak doomam fas yéene ko rey ngir rek diine taxaw waaye drapeau islam mën a am ndam. Waaye ki ñuy wax Abu Ubayda moom tamit taxaw na jàkkaarloog way juróom baayam dal di koy rey ngir maanaam islam mën a taxaw. Waaye Umar ibn Xattaab tamit taxaw na jàkkaarloo ak nijaayam rey ko ngir maanaam islam mën a taxaw. Loolu lu muy tollool, loolu mooy tolloog aayab alxuraan banaan ñu laa tajidu xawman yuminuuna billahi wal yawmil axiri yuwaadduuna man xaadda allaha wa rasulahu walaw kaanu aabaahum aw abnaahum aw ixwaanahum. Loolu mooy tolloog aayab alxuraan boobu naan ñu du ngeen fekk mukk ku gëm yàlla te gëm yàlla gi dëgg ci moom, mu gëm yonente bi sallallahu alayhi wa alihi wa sallam, gëm li ñu yónnee ci moom, muy jàppe ab yéefar boo xamante ni dafa jël yonente bi sallallahu alayhi wa alihi wa sallam ab noon, jàppe alquran ab noon, jàppe yonente, jàppe borom subhanahu wa taala ab noon, ab jullit bu gëm yàlla te gëm yàlla ga dëgg ci moom, muy jël kooku di ko def maanaam di ko def ab xarit wala di ko def ab àndandoo boo xam ne da koy bëgg ci ab xolam. Mooy waral loolu, moo tax amatuñu woon sentiment di rey ñoo xamante ne bii ne seen doom lañ wala seen baay lañ. Moom dañ ko jàppale rek la ayab alxuraan ba doon wax naan xamalun xayru saalix, ñooñu moom bokkuñ ci yéen, waaye maanaam xamalun xayru saalix lañ. Kon bu mujj bi ñuy jàngat bu mujj bi ñuy def ci xare Badar rek mooy yonent bi sallallahu alayhi wa sallam mazaya wala may yi nga xamante ne bi ne borom bi subhaanahu wa taala may na ko te feeñal ko ci xare Badar, bokk na ci mooy wax gi mënoon a wax ay néew yoo xam ne faatoo nañ ci xare Badar ba. Ndaxte ku ne xam na ne bisub xare Badar ba néew ya faatoo, yonent bi sallallahu alayhi wa alihi wa sallam dafa ñëw naan leen hal wajadtum maa wa'adakum rabbukum haqqan aw kama xaala, naan leen ndax gis ngeen daje ngeen ak leen seen borom bi subhaanahu wa taala doon xaare. Ba sax saxaaba yi naan ko ah yow de lii moom ñii faatu nañ dina waxee ñoom. Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ne leen li may wax ñoom ñii sëgg tëdd faatu ñoo leen gën a dégg li may wax. Kon loolu ak may la bu rëy goo xamante ne bi yonent bi sallallahu alayhi wa alihi wa sallam wane na ko ci bisu xare Badar. Nga xam ne waaye bokk na ci ba tey ki ñuy wax Umayya ibn Xalaf bi nga xamante ne bi faatu na, moom dafa doon ko xamante ne dafa noonoo yonent bi sallallahu alayhi wa sallam lool, noonoo alxuraan lool, noonoo borom bi subhanahu wa taala lool. Waaye bi mu faatoo, yéefar yi bi mu faatoo ba ñu leen dugal ca kàmb ga, bi ñu agsee ba ci moom barke faa dugal, dañoo fekk ne dafa mel ne ku faatu woon ay at, ku faatu woon ay weer, maanaam ci yaram bi ñu ko xoolee dafa yàqu ba mel ni ku faatu woon ay weer. Loolu lépp li ko waral mooy noonoo ak bañ gum bañ alxuraan moo ko waroon. Kon mbokk yi, suñ doon jàngat li nga xamante bi ne mooy ay yéeme wala ay mazaaya yoo xam ne yonent bi sallallahu alayhi wasallam am na ko, Ci te wane ko ci xare Badar duñ fi jógee. Waaye am na ci ay jikko yoo xamante ne bii ne maanaam mënutoon a ñàkk ñu taxaw ñëw ci, surtout yi nga xamante ne bii ne moom laa wax léegi nii rek, njiit bu jiitee ni mu war a def ak njabootam, waaye ni mu war a def ak ñam njiite. Moo tax suñu wasilatuna waa suñu yaakaar te ëllëg, Cheikh Abdul Ahad daf ko daan wax naan su ma juumee de ñëpp a juum, ndax kër gu nekk am naa fa ku ma fa yebal, te bala maa def dara damay yëglu te ñëpp ba pare. Kon mbokk yi, ñu ñaan borom bi subhanahu wa taala lépp loo xamante ne bi jub na ci mu defal ñu ko, laqal ñu ko fa yàq agut, te boole ñu ko yéen, te gardeel ñu ko ba ñuy dugg suñu bàmmeel. Waaye lépp loo xamante ne bi tamit nu ci dul noonu la, mu soppil ñu ko, defal ñu ko luy noonu, te jégal ñu ko. Wasalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakatuh.